Xale dina kattante, xale dina sinap data bi. Dama leen di laaj ndax xale dina kattante. Yëfu xale la, ndey de moom màggul, xale bu ndaw la, daa juum rek. Ñaata yoon ngeen di juum? Ku mel ne Adama, buñ ci amoon cinq katt ndeyam ci live yi, lëf dina jeex. Data dinañ ko suturaal ba faw. Léegi lëf valeur am jeex na. Data fi mu toll nii caraxu duus sax ko ëpp valeur ci kaw. Loolu laa bëgg mu deñ. Xoolal dat fi data nekkoon, xoolal fi data aju woon. Léegi data rës na. Caraxu duus bu demee ba gën data ci kër, data amatul valeur. Loolu laa bëgg mu jeex. Dañ koy suturaal, nday xale la, xamul da ban suturaal. Am na ku ma woo tey, mu ne ma mënoon nga ko vocal conseil ko ci suuf te gars yi du yëg. Ma ne ko non, du ma joobee noonu de. Ki kattante ba ma jot photoom, laalante photo dataam, sinap ko ba yónnee ko, day ñëw ci Sénégal yi dugg, ñu xam ne diw moo ko def. Li ma leen mën a suturaale mooy bañ a teg seen vidéo te Yàlla tax nag. Te ku ci reewantu sax, bu ma la joxee heure tel na la 5 minutes duggoo, 5 minutes bu la fekkul ci live bi ma kalaate. Lii laa leen mën a suturaal, mais mënumaa wax ci suuf naan non non, ndax ñoo ko tey, ñoo ko tey. Ci live bii lan mën a yaroo. Dama naan leen man la boos vocal taj Adama. Man ñi may vocal nii laay waxee ak ñoom taj. Nu mu demee? Li ma la yónnee gis nga ko. Man la Adama Boss day Negri. Xamoo ma, tapel Google, tapel YouTube, demal TikTok. 5 minutes laa la may. Live bi bu ma commencé na nga dugg ci biir, sinon ma dëgg ndeyi fi da wooyi. Du ma vocalaat te dañ may dégg. Amul benn vocal bu ma ciy tegaat. Ku ma mas a waxal na la ko transféré. Lenn lu ma ciy tegaat amul. Loolay sama vocal. Adama Boss day Negri rek, cool, toog sama côté. Lenn duma ko ca teg. Man duma booleeg daray wax, ndax maa téye preuve yi amee. Te man xam nga lu ma leen mas a wax preuve la. Lu ma leen mas a wax rek teg naa ko ci live bi. Amul dara lu ma ciy tegaat man. Waaw, léegi nag suturaal bi moo jeex. Sénégal lëf amatu fi valeur. Xoolal ñaata vidéo ngeen di gis, ñaata vidéo ñooy toog ak seen jabar yi di filmer, di seen kattante ñu koy tas. Xoolal loolu, dafa ñaaw ci sénégalais, dafa ñaaw. Léegi nag lëf yeeg kattante yeeg sinap yi laa bëgg mu arrêté. Loolu mooy sama décision, dafa war a jeex. Lëf sonn na, koy sonn na. Mais nag sant leen ma, gërëm leen ma, ndax lëf yu bari wàññeeku nan léegi. Ñu bari nanguwutoon jël appel vidéo, envoyé tul lëf, waxatul dara. Góor ñi ñi ngi daw, jigéen ñi ñi ngi daw. Suba nag cas bi ma am dafa critique, mën naa am suba laa koy lancé. Bu ma ko dee def naa leen wax annonce. Mais Ndar lañ jëm quoi, dinañ dem Saint-Louis, dinañ dem Saint-Louis, dinañ dem Saint-Louis. Maa leen ko permettre, dinañ dem Saint-Louis ndax dossier bi dafa leer naññi. Léegi gars yi, damay ñëw ci Ndeye Gueye. Ndeye Gueye, Ndeye Gueye jotewul dara. Ndey sama xarit la bu ma respecté. Mais xam nga ndey lan mooy problème am? Maanaam ndey dafa nekk nit koo xam ne du dugg ci loo xamante si nii yoonam a ngi ci. Média yi buñ ko tiimalee micro, dafa mel ne daa am ay mbelentaan wala ay sindax yuy dugg ci yaram bi di ko kërti kërteen, di ndey di ruuxu di wax rek ak tiine ka sàq mi mel ne gileem gi nu waaj a rey. Ndey da nga war a dal. Ndeye Gueye da nga war a dal. Mbirum kattante kenn du ko défense. Bu jëlee lëfam sinap ko, moo ko tey. Yaa ngi dégg ba mu la defee idole moom booba laa ca xamul dara, ndax nit ku baax nga sax, mën naa ne sensé nga. Ndey booy xool, wax naa la ko ci vidéo bi, yow lu gaay fecckat yu bees yi gis rek yaa ko fi génnee. Parce que ndey nan waxante dëgg, Ndeye Gueye, man duma la xas, sama xarit nga, jotewun dara. Mais guddi taawun xaw ma guddi dawun guddi juut mi ngi fi, mi ngi fi. Man ba ma gisee vidéo bi damaa tiit, enregistré ko denc, mais duma ko teg, duma ko teg. Mais ndey boo gisee vidéo bi sa yaram day daw, war nga xalaat. Ndey xanaa xamoo vidéo bi moo tax sax nga yeex a am jëkkër, ndax xam naa ne man leer na ma ne Papa Jinne yaa ko mag fuuf sax fuuf. Boo deful woon loolu am nga jëkkër, sa jëkkër yu yàgg ya, ndax kenn dàqu la woon. Dama la daan seetaan biir Géejawaay ngay fecc lu neex di ko teg ci temps. Loolu rek a tax góor ñi boo xasee ba def yooyu duñ sawar ci yow. Papa yaa ko mag fuuf. Ndey bàyyil sa xel mi ngay fowee, bàyyil di toog, bàyyil di toog ci micro yi mel ni ku ruuxu. Bàyyi loolu ndey, bàyyil di toog ci micro yi. Ku la jox micro ne la waxal ci kii, nga régleel sa problème nag, yow jàmm am. Ndey damaa bëgg nga régler sa problème, jàmm am.
Waaye Ndey bàyyiwul kenn. Ay ñaari mbër bu nu jotee, Ndeye Gueye la ni woo mu def vidéo teg. Artistes yi bu nu jotee, Ndeye Gueye la ni woo mu def vidéo teg. Moo gét bu ñëwee, Ndeye Gueye la ni woo mu def vidéo teg. Keneen ak keneen, Ndeye Gueye la ni woo mu def vidéo teg te am jëkkër. Man li ma gën a nekk mooy sama gel bi nekk Sénégal rek muy topp di woo. Léegi la ma woowaat vidéo bu mujj bi, gel bi woo na ma naan moom day danga koo war a bàyyi, mi ngi nii di ma woo di jooy, nee na Papa Jinne da ci am problème, Papa Jinne nangam nangam. Ban problème? Chaque jour Ndeye Gueye la solita scusa, maanaam chaque jour ak li muy créé. Day ñëw, sama jëkkër bëggul détail, sama jëkkër moom dimbali ma rek, bëggul détail, bëggul détail. Looy dugg ci ay détail? Yow bu bëggul détail toogal, yaa indil sa bopp ay détail, c'est facile. Sa jëkkër bëggul détail, reste dans ton coin, bañ a def détail. Mais sama jëkkër bëggul détail, problème moo gét bi dama ci am problème ba fasante nar ci am, nga ñëwaat duggati ci leneen problème, ñëwaat nga mayaat ma sama jëkkër bëggul détail, mu amaat nga mayaat ma sama jëkkër bu damaa sonn ci détail yi. Détail yi laa bëgg mu arrêté, moo tax ma def lii. Dama sonn ci sama jëkkër bëggul détail. Sa jëkkër bu bëggul détail doo toog. Sa jëkkër bëggul détail, mais da ngay détail rek. Man gel sama gel kooku moom, man mi muy woo rek moom metti. Bëggul détail. Ku bëggul détail da ngay xam ne da nga am jëkkër, ñee amuñu jëkkër. Ndey, bàyyil di nga xam di défendre ñi nga xamante ni dañuy def lu bon, loolu baaxul. Ku def lu bon danoo war a weer sa ndey ba àdduna bi teg ci seen bët. Kattante ban koy def kattante, dangaa am néeg, maçon yi defaral la néeg, wutal la lal, ngay kattanteeg sa jëkkër. Lan moo tax guddi am bëccëg am? Parce que guddi mooy lépp lu ñuy def ci sutura, bëccëg mooy loo xam ne nii nit ñi mën nañ koo gis mu ne fàng. Léegi néeg am na, doo kattante sa kattante daanu ba daanu ba daanu ya sedd te nit du yëg ne daanu nga. Waaye lu ngeen war a kattante da dafa war a dugg. Bu ci aadama jotee ngeen am problème, sérieux problème, sérieux problème ngay am. Bu ma téye dossier bi amee, sérieux problème ngay am. Ndey, bàyyil ci xel ci wax ji ma lay wax. Sénégal dama bëgg ngeen di wax nit ñi dëgg, ñu bàyyi kii xale la xamul dara, loolu moo fa war a jeex. Sénégal dafa neex, da ngay kattante photo data dugal, def ca wàllum kattante toog dugal, xoolal toog benn jour ba affaire yi tas.